Moom ci boppam nee na jox na Ousmane Sonko serviette mu dugg ci toilette bi. Ñu dégg jëkkëru Ndeye Khady en personne si benn audio. Loolu ñoo ko déggandoo ñu.
Live, live, live.
Live. Nee na Adji Sarr dafa ñëw di ko jox 50 000. Bi nga ko joxee 50 000, da la laaj ana Ousmane Sonko. Lan nga wax tontu foofu? Nga ne ko Ousmane Sonko mu ngi sangu.
Mu ngi sangu, waaw.
Waaw, lan moo tax ñu forote nit ki mu war a ñibbi, nar a toog foofu di sangu, te Ousmane Sonko nee na 10 minutes la fa doon def di ñibbi? Ndeye Khady nee na 30 minutes bu ma juumul. Ana keneen ki nee na une heure de temps. Si yooyu noonu réeroo am na de, ku am dëgg foofu?
Ah, xam naa da nga leen di dajale rek, laaj leen ñoom ñett, entre Ousmane mi wax 10 minutes, jëkkëru Ndeye Khady bu ne mu ngi sangu, ak xale bee wax ne waxoon 3 minutes, waxaat 30 minutes, waxaat 40 minutes. Même jëkkëru Ndeye Khady bi changé waat na version ne 40 minutes. Xam naa da nga leen di dajale ñoom ñett, ngeen leen la famille, kan mooy wax dëgg si yéen?
Léegi sangu bi lu ko andi?
Ah, xam naa xëy na froto bi la, froto bi mooy sangu bi.
Ah, parce que problème bi mooy yow bi nga demee si jëkkëru Ndeye Khady, mu ne la ani Sonko, nga ne ko mu ngi sangu, laaju la lan lay toog di sangu, laaju la ko wala foofu bu nit maa soo doxali ba pare am na droit sangu.
Mais ku fa ñëw da ngay tëdd si table huile boobu, noo koy ñibbee? Nuñ koy ñibbi? Bu fekkee ne juboo kay, da ngay dem sangu ji. Buggoo say jabar xam ne fi nga demoon, da ngay dem sangu ji.
Huile bi kon, huile bi doon pour doxali.
Massage lu massage la kay seen huile ba nga tooy xet ñibbi waale noonu. Ah, Sonko jubeewul à ce point, dina dugg si biir sangu lu neex ak gel ya fa nekk. Gel de douche ya fa moom lay diw si yaram bi, sangu ba set rek doog a génn.
Léegi finition, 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 finition moom lu ngeen di finir foofu?
Yooyu moom wax naa ko si tribunal bi.
Ah, ñun dañoo bëgg dégg ku la wax, ñu ngi doon déglu xew tribunal, demuñu woon, yëguñu ti nuñ.
Eh.
Te version yi dafa bëri woon.
Mais c'était normal et c'était de bonne guerre. Ñoom ñu génn defee man dégg naa ne sax, xam naa si tribunal ba, dégg naa ne Adji Sarr da doon lox ci tribunal ba.
Waaw, mais dañoo dégg da ngaa baalu Ndeye Khady, ne ko Ndeye Khady baal ma ak. Ah, loolu de moom partagé nañ ko si réseaux sociaux yi. Ndeye Khady ne monsieur le juge, neel Adji Sarr bu ma baalu ak, du ma andi ba fii di ma baalu ak.
Loolu de yaakaar naa ne si ñii bi sax laa ko déggee si, comment on dit, ci nit ñi ci man nag ñëpp noo ko déggandoo. Damaa jékki muy yuuxu di naan bu ma baalooti ak. Ah, soxna si yaa ngi may tooñ di. Moom mi comme man min naa ay fenam def, du coup defuma woon dara. Min naa ay fenam, man defuma woon dara ah.
Ok.
Munoon naa weddi naan yaa mën a fen lii ak lii, mais bon, indiwuma foon comme moom indiwuma foon. Xam nga moom dafa réeree mbir. Man porté wu ma ko plainte, dugaluma ko ci benn wax. Les faits laa wax, moom mu jël ta part parce que dafa bëggoon protéger boppam ak ay business am, di dox di naan Ousmane mu sell mi di wax lu ko neex. Mais man xawma daal attitude bi.
Léegi fan yële waat dañoo déggoon benn audio Babacar Touré di jéem a négocier ak yow pour génne la réew mi. Lu xewoon ba mu bëggoon la nga génn réew mi?
Ah, man de dama comprendre nag Babacar Touré bu baax, parce que tu peux pas dire que nit ki nga koy proposer xaalis pour mu génn réew mi, yoo xamante ne dafa xaw a doy waar. Man tali bu ma wóoree ne yow yaa nekk ci fen, su ma wutul lu la dugal, du ma wut lu la si génne, ndax damay naan yow mii li tax nga fenal ma, yow li tax yow nuñ koy waxee nga fenal ma, dootoo ko defati, parce que damay wut, damay def le tout pour yow mii nga gën a dugg, mais pas ma lay ci jéem a génne après di la fay xaalis pour lan.
Ok.
Xëy na loolu moom moo ko xam. Man la dernière fois bi may wax ak Babacar Touré, dama ko ne man ak yow duñ mën a sori, parce que danga ma fenal ba Sénégalais yëpp xam ko, ndax dangaa wax ne damaa am doom, dellu wax ne kër Maître El Hadji Diouf, mu dellu moom mooy wax de, mu ne ma li la bëri, li la metti si man dina bëri.
Ok.
Loolu la ma mujjee wax, te loolu du ko weddi, bu ko weddee ma génnaat.
Waaw, mais le problème en est que dañoo gis fan yële Babacar Touré dañ ko woo dig.
Babacar Touré ñu fanaan loo ko 3 fan, 4 fan. Babacar Touré ñu bàyyi ko, ñu gis mu sant la, mu gërëm la.
Babacar Touré de, pour wax la dëgg, benn yoon laa ko mës a dégg sur terre, te ba ma ko déggee donc on va pas, revenons à nos moutons, duñ yéeg quand même si ay Babacar Touré ayu keneen. Sonko moo ñu fi indi woon, comme nee na daa ngeen
Non, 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 sénégalais tamit ñoo bëgg a xam, parce que sénégalais yi di la défendre ñoo bëri. Ñu jékki-jékki Babacar Touré kër ñu bàyyi ko, ñu gis à une ne Babacar Touré mu ngi sant di gërëm Adji Sarr, da nga ko taxaw. Est-ce que taxaw nga ko wala taxawoo ko? Duñ bëgg xam tamit.
Babacar wax ni sax na nga def mbaa yaa ngi si jàmm, yaa ngi si jàmm sax mosuma ko wax naa booboo gën a dee, parce que bugguma xam ci lu mu ne.
Ah, réeroo am na de ba.
Babacar Touré, nañ ko bàyyi ni ko ni mu mel rek, nañ ko bàyyi ci nu mu mel.
Kali vidéo demande yi nga war a laaj, laajoo ko de.
Léegi Adamo, xaar ma ñëw si benn demande, parce que dama gis démb ca tribunal ñu ñëw ñu ne andi nañu benn témoin. Léegi témoin bi, Ndeye Khady Ndiaye nee na xamul témoin. Adji Sarr, témoin boobu da doon liggéey Sweet Beauté wala nu mu demee noonu, ñu xam.
Témoin yan?
Ah, gars yi de nee nañu, parce que dañoo jékki-jékki ñi doon témoin. Léegi Ndeye Khady moom nee na kii mos ko gis Sweet Beauté. Léegi gars yi nee nañu témoin bi témoin nervi la. Fu témoin boobu jóge?
Ah, mais témoin xëy na justice dina def liggéeyam. Bu fekkee témoin nervi la, après moom dootu ko defati. Moom bu nangoo ñu kii ci témoin, bu fekkee daa nangu ñu def ko témoin nervi di wax looloo xamante ne xamu ko, xanaa nit deful bay dugg si boppam ci loo xamante ne xamul, c'est dans un tel dossier.
Ok, léegi ma gis it docteur ba moom nee na ba mu la consulter am na lu mu fekk si yow. Allo?
Kali.
Waa.
Bon, ah, def nañ, je pense que wax naa nécessaire mooy.
Xaaral, xaaral, Adamo nee na am na lu ma la laajtewul. Adamo, laajteel loo bëggoon laaj yow, ñu déglu la.
Procès bi, lan moo tax gisuñu ci Gabriel Kane? Première demande.
Gabriel Kane yor nga numéro Californie, yor na numéro, woo leen ko ngeen laaj ko ko. Moi je sais pas, xaw ma.
Ok, lan moo tax procès bi gisuñu ci sa benn membre famille? Ay demande rek la.
Si mu ngi, ñu ngi fa woon, moom laa àndal, sama yaay sax laa àndaloon.
Ok, ñu ne Sonko am na ay photo ak ay vidéo, lu tax tegu leen vidéo yeeg photo yi ci table bi?
Allo?
Waaw, ñu ngi lay
Waaw, ñu ngi dégg. Loolu maître El Hadj Diouf yaakaar naa ni tontu na si.
Maître El Hadj Diouf tontu na. Maître moo wax monsieur le juge, est-ce que mën nañ teg ay vidéo? Juge bi bañ.
Loolu dégg naa ko.
Juge bi bañ. Ah, man nag xaw ma pour lan.
Waaw, boobu vidéo moom gis nañ ko moom. Maître El Hadj Diouf nee na demandé na à ce que ñu teg clé pour àdduna bi gis. Juge bi ne c'est choquant. Doy na waar.
Léegi nag loolu da ngeen koy laaj juge bi ak lan aada.
Ñu déglu Adamo.
Ok. Beneen bi ci tegu mooy ci wàllum viol bi, nan la la dikkalee quoi ci biir viol bi? Nan la la Ousmane Sonko doon violé? Maanaam nu viol bi demee quoi, lan moo jur viol bi?
Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla, li ma waroon wax yëpp wax.
Non, mais loolu wax nga ko, waxaat nga ko, daf la jël ay armam ne la boo kiiwee mu rey la. Yow ko loo koy wax nga ko, wax ko mu ter.
Wax yëpp wax naa ko ci juge ba, te na ñëwoon tribunal, ñoom ñëpp dégg nañ la ma wax. Ña génnee génne nañ lu neex, ñi génnee wax dëgg. Dama duggoon ci live bi parce que quoi qu'on puisse dire, yéen ñëpp da ngeen may xeex.
Ok, dernière demande: ëmb bi nga xamoon ne da nga waxoon ne dafa ëmb, te ëmb bi gis nañ ne dépassé na 12 mois, fu ëmb bi toll?
Loolu tontu.
Adamo, loolu foog naa ne leeral ko ci tribunal ba. Dama ko ne Ndeye Khady dama ëmb pour mën a génn, parce que su ma ko waxul woon loolu def à domicile laa def, dama defi massage ji à parce que ba may Beauté di ko naan dama ëmb. Boobu man kese maa fa nekk ak ma seen kii Aïssata Baté, man maa fa nekkoon gérante. Du coup je voulais sortir pour doxi samay soxla, génn Sweet Beauté complètement te du am benn reproche bu ma def. Moom mu dellu ne ma jëlal coca ak nu ñu koy waxee café nga naan ko, boo ko defee sa biir bi dina deñ. Mais man mosuma wax publiquement que dama bën. Dama ne dama wax Ndeye Khady Ndiaye ne dama ëmb pour bëgg a génn. Après ñoom ñu utiliser loolu di fen, di sos comme ñoom. Dégg naa sax ay avocat di ma ci wax, ma leen di reetaan.
Ok, Kali, mën nga jëlaat sa parole.
Waaw, non, lu ñu doon wax moom foog naa leer na. Xam naa ne dañuy xaar léegi